Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Nataal bi ci kaw, muy photo bi ak vidéo bi ci suuf, lañu bëgg a def ay jàngat. Li ko waral nag, dañoo gis vidéo bi nga xamante ne ay musiba moo ci nekk, te ki ko def di làkk suñu làkk, ak photo bi nga xamante ni xale yi, ndeysaan, taxawaay bu rafet bi ñu def di julli, ñu ne xaaral ñu def ci ay jàngat. Li ci jiitu mooy Yàlla subhaanahu wa taala bu la waxee defal benn mbir, defar rek, danga ciy gis résultat. Yàlla daf ñu wax ne: afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaaluha. Moo ndax du ngeen seetantal alquran, wala seen xol yi dafa tëju? Moo tax ñu seetantal, gis benn aaya boo xamante ni day méngoog nataal bi ak vidéo bi. Nañu ñëw ci vidéo ba pare, suñu pare ñu soog a indi aaya bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a fàttalante. Bismillah.
Maanaam man mii su may julli, xasaayid laay tari, gars yi di ma contour. Maanaam man su ma julli, xasaayid laay tari, kan moo ci man dara? Man la Cheikh Abdoul Ahad soose borom Tuubaa bi, su may julli xasaayid laay tari te kenn du ci man dara.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo. Olof dafay wax nag lu am solo laataa ñuy ñëw ci aaya bi: yedd moom, yërëm nit ki moom moo ko gën. Am na ñoo xam ne moom vraiment nga nekk fi di leen yedd, nga yërëm leen moom moo ko gën, ndax sax yeddaange du leen jëriñ dara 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 dara. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala waxoon nañu mbir yu demee nii bu yàgg-yàgg. Yàlla mu ne: wa in yatawallaw yastabdil qawman gayrakum summa laa yakunu amsaalakum. Mu ne su ngeen ma dummóoyoo, ngeen wone ginnaaw, fettirlu, ñàkk def li leen seen borom sant ak lim leen digal, mu ne dinaa fi indi ñeneen ñoo xamante ni bu ñu fi ñëwee, la ma leen di sant ñoom ñoo koy dàq, ñoom ñoo koy gën a mën. Te su boobaa kenn du sax ñëw naan diw jaaroon na fi, wala diw ak wala nangam wala nangam. Mbokk yi, xool leen photo bu rafet bii nii, xale yu ndaw yii nii, ndeysaan. Gis nga ko, ginnaaw bi nga xamante ni kële lankal na Yàlla ne buy julli du tari faatixa, du tari alxuraan, xasaayit lay tari. Gis nga ko, Yàlla tàggat na ñu ko ëpp, dàq ko ko, gën koo rafet ak jëf, te ñu ngi nii. Gis nga ko, gis nga ko, nataal boo gisee rek vraiment da ngay kontaan. Kon Yàlla la mu waxoon ne bu fekkee ne da ngeen a lànk, dinaa leen remplacer ak ñeneen ñoo xamante ni dañu may topp, nangul ma, te su boobaa yéen weddi gi ngeen weddi Yàlla du ko jëriñ dara, yéen lay lor. Beneen bi nag mooy liñ ci war a jàngatee moom mooy que ne gis nga ñu mel nii dañoo bari suñu askan fii Sénégal, ñoo xamante ni man mës nañ maa wax kenn ci sama jarbaat ne ma ki mu bokkaloon daara moom buy julli xasaayit lay tari comme kii. Te même bu dul julli, ñoom boo leen xoolee xasaayit lañ gën a fonk kalan ka alxuraan. Foo tourné, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñu ngi koy jàng, waaye sa téere borom bi ñu gàddaay ko. Lii lépp Yàlla waxoon na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ci alxuraan: wa qaala rasulu.
Yaa rabbi inna qawmi ittaxadu hada alqur'ana mahjura. Muy kalaame Yàlla ak doomu aadama yi ne sama nit, sama xeet de dañoo gàddaay alquran. Gàddaay alquran nag bëri na ay façon. Bokk na ci bii mooy doo ko jàng fa nga war a jàngee alquran, doo fa jàngee alquran, leneen nga fay jàng. Bokkaat na ci gàddaay alquran mooy doo ko déglu. Yow daal ay caaxaan, way, musique wala sax ay bayit ak xasaayit ak yooyu rek ngay déglu. Bokkaat na ci gàddaay alquran mooy doo ko jëfe, doo ko jëfe. Mi ngoog, loolu bokk na ci gàddaay alquran. Kon nag Yàlla waxoon nañu lii bu yàgg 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 yàgg, ni am na ñoo xamante ne bu ñu ñëwee moom li Yàlla di wax: wa ida dukira allahu waxda usma'azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira. Suñu tuddee Yàlla moom kott, moom kase, nga xam ne alquran waxu Yàlla la. Yàlla nee na am na ñoo xamante ni seen xol yi day bax. Ndax lan? La ngay référé wu ci alquran ak la nga leen di waar ak la ngay wax kàddu Yàlla. Wa ida dukira alladina min duni ida hum yastabshirun. Nee na soo tuddee ñeneen ñu dul Yàlla wala leneen lu dul Yàlla, ñu bég, kontaan. Gis nga comme que ni mu kontaanee ci ne bay def vidéo na moom xasaayit lay tere alquran. Te lii nag li ko ko yóbbee, jàngat bi gën naa xóot, war naa gën a xóot. Li ko ko yóbbee mooy ñoom dañ leen a jox ay ngëneel, wax leen ay wax, jàppale leen ci bind yooyu noonu ba nga xamante ne moom mooy gën a foor sax bind bi nga xamante ne wala alxuraanu karim. Moo tax bëri na ci seen mbir yooyu noonu, seen bind yooyu dañ naan la téere bi boo ko jàngee doo tàggoo, doo tàggalikoo xaalis, da ngay am yoo xamante dañ naan la booy dee dalay ramm. Façon mbir yu baree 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 bare am na yoo xamante ne boo ko jàngee sa noon duñ la mënal dara. Moom moo tax ci yooyu lañuy sawar. Ba pare ñu tere leen tafsir alxuraan, ne leen foo leen fekkee fu ñuy firee alxuraan na ngeen sol dàll weñ ngeen daw. Te nit ki bu fekkee ne fekkewul, dafa gàddaay alxuraan, ci doo déglu fu ñu koy firee, fu ñu koy jànge, su boobaa ci réer ngay sax. Ndax alxuraan Yàlla dafa wax ne: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Mu ne man de dama wàcce ci alxuraan loo xam ne saafara la ak yërmande ñeel ñan? Ñeel jullit ñi, ñi gëm Yàlla. Boroom xam-xam yi ne alxuraan naka lañ ciy saafara woo? Mooy day saafara jikko yu bon yu ñaaw yi, lu mel ni sàcc, trian, fen, rambaaj, yooyu yëpp. Ndax boo jàngee alxuraan ñu naan la Yàlla lii la wax ci kuy def jikko ju ñaaw ji, lii la def ci kuy def jikko ju bon ji. Su ko defee boo ci bàyyee xel dina saafara sa jikko yooyu noonu. Ñaareelu saafara bi moom mooy di faj say feebar yi nga xamante moom moo nekk ci sa yaram, jàngoro yaram, lu mel ni sa bopp di metti, sa biir di metti, nga moccee ko alxuraan. Su ko defee Yàlla def mu saafarawu. Demee noonu. Waxuñu nag nit ki naan day takk alxuraan. Waaw, nit ki Yàlla lu mu wax: qul a'udhu bi rabbin naas, qul a'udhu bi rabbil falaq, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon moccee, da ko doon wax, waaye nekkul ne da ko doon xooj di ko def ci ay ndox wala di ko takk di ko def ay téere ak yu demee noonu. Yàlla nañu Yàlla gën a saxal ci sunna, ci alxuraan ak sunna. Taxawaayu xale yi rafet na, waaye sénégalais bi moom Yàlla na ko Yàlla gindi. Xool ko rek, xool ko rek, vrai jaahil la.
Maanaam man mii su may julli Xasaayid laay tari, gars yi di ma contour.
Xoola.
Maanaam man su ma julli xasaayid laay tari, kan moo ci man dara? Man la Cheikh Abdoul Ahad soose borom Tuubaa bi, su ma julli xasaayid laay tari te kenn du ci man dara.
Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.